Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daleen ak jàmm. Li gën a fes ci xibaaru suba teel gi, da ngeen jukkee ci studio bi yanj bi di Buzz Actu 221. Tribune yéen kaay yi naan man coow magistrat yi xewoon ci Assemblée nationale commencé waat na ci mim réew di Sénégal. Mbir mu doy waar moom moomee di Doudou Wade yëkkate ay kàddu ci diwaanu Saly, di wax ne daal yu jëm ci coow yi, mbir yëpp war na mën a leer, ndax coow loo xamante ni taxaw na bañ randaloon bi ay élection, coow yi daan na leer. En tout cas lu fi mënti am daan na leer, na leer daal la ñuy wax, na leer. Laas yéen kaay yi naan man suñ président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ni ko bërki démb bam janoog taskati xibaar yi, wax na lu bëri bëri. Suñ président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bëri na luñ ko laajoon mu yëkkati si ay kàddu. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu jëm si coowal loi d'amnistie bi da ko fàtte, lu jëm si tuumaal bi ñu koy tuumaal si diggante moom Macky Sall naan dañoo diil da ko fàtte, lu jëm si coowal franc CFA bi da ko fàtte. Moom président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na itam si loo xam ne da ko fàtte, muy lu jëm si appel à candidature yi nga xamante ni jur na coow lu rëy si mim réew di Sénégal. Yëglekaay Le Quotidien mu ngi xëyee lu jëm si coowul Thierno Bocoum ak waa APR, coow lu doy waar, coow lu métti métti, lu xaw a doy waar. Critique yëglekaay naan maan kii di Bougane Gueye Dany def na lu doy waar. Lan moo tax mu romb fi suñ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw di dal gaan premier ministre de Ousmane Sonko? L'évidence yëglekaay samba ab laaj, kii di Bougane Gueye Dany la moo tax rek mu ignoré kii di Ousmane Sonko? Mbir mu doy waar. Ma tourné fee L'Obs naan man lu jëm si coowal opposition bi bees bi, Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum, ni ñu sëqatoo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre di Ousmane Sonko, sëqatoo bu sap sap te doy waar comme mu roog nambe. Da ngay seet loolu rek. Source a xëyee di fàttali rek lu jëm si coowal magistrat yi bi réew si Sénégal. Réew mi doy waar. Si boobee jamono Libération naan man coowal politique bi am si Afrique sewul jant. Libération naan man sart ndey réew mi moo sàmm constitution bu Sénégal ba tax réew mi sax mën a tànn benn président boo xam ne xale lay doon. Li si gën a yéeme, yëglikaayum naan maam président xale bii la dafa boot yaakaar ndaw ñi mag ñi, maanaam réewum Sénégal yépp moom lañ yaakaar. 24 heures yëglikaay naan maam politique bu Sénégal lañ war a defaraat, ndax ku jug rek tam sa morom dëmm, maam tulleeg male gi ci politique bu Sénégal lu ñu war a saytuwaat la. Si boobee jamono Vox Populi naan man kii suñ président bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 3 weer yu fi jot a am, waa APR ñu ngi xool nuñ ko lëndëmee ba mu lëndëm crise. Waa Pastef naan maam 3 weer yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye appel président bi woon di Macky Sall na génn weddi tuuma yi ñu ko teg si kawam, ne daal ba muy dem bàyyul si kees yu état bi dara dara dara. Lenn pendant yëglekaay naan maam après rapport jébbal leen ki nga xamante ni moo di premier ministre de Ousmane Sonko, mu jëm si contrôle ak vérification lu jëm si domaine public yi. Dama ne ku fa am ak lu fa am ak lépp lu fa mënti am, président Ousmane Sonko moo ngi seen kaw. Tit bi yëglekaay naan mam Thierno Bocoum mu ngi naqarlu secteur privé bi nga xamante ne dañ ko xoj ba muy bëgg a dee si biir réew di Sénégal. Source waa naan man kii di Ahmed Aïdara mu ngi dalal xel waa Guédiawaye, naan la ginnaaw loo matériel bi lee service contrôle dina am si hôpital Loi Bordeaux. Critique yëglekaay naan man Ahmed Aïdara yëkkati na plateau technique bu Guédiawaye. Mooy acti naan man kii di Mohamed Ndiaye Rahma, coow lu rëy rëy la am si ñaari immeuble si diwaanu Kaolack. Si boobee jamono Vox Populi naan ma coow lu rëy moo xew si diwaanu Bambilor, surtout Marème Faye Sall, 100 000 logements yi ñuy tuddaloon si nguuru Macky Sall. Gaaye daal ñoo xëy rek jubali kër ya ubbi dëkk. Nee nañ suñ président bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo joxe ndigal lekk ubbi rek mën ngaa dëkk. Li si gën a doy waar, gendarmerie moo leen fa mujjee jëlee. Mbir mi métti na trop seen côté. Ak lu si mënta am daal, bu leen fàtte abonné, activer cloche notification bi. Ñu ngi leen di daje bu beneen jotaay xibaar. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.